Murit yi ak ñu dut murit yi, ñu ngi xam Yàlla, ndax Yàlla du murit, Yàlla du jullit, Yàlla du tijaan, Yàlla du taalibe Baay. Ba xam Yàlla taalibe Baay rek jagoo ko. Waa balaa Baay Ñas di ñëw, nit ñi ñu ngi doon xam Yàlla wala xamuñ Yàlla? Bien sûr, nit ñaa ngi doon xam Yàlla. Waa fan leen ko doon xamee? Xam Yàlla fi jiitu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jiitu fi waliw yi, jiitu fi Baay, jiitu fi keneen. Kuy tënk Yàlla rek mooy toog naan taalibe Baay rek a war a xam Yàlla. Nit ñaa ngi xam Yàlla te duñ sax jullit bay doon tijaan bay doon taalibe Baay. Ci biir maarifatu billaahi nag, Yàlla may na Baay Ñas xusuusiya boo xam ne moom bu paree ci yow, yow mën ngaa xamle. Loolu Baay moo ko am. Waaye ku taxaw ne Baay rek kay xamle Yàlla, loolu moom fen la, du dëgg. Baay waxut loolu, musut koo wax. Da ngay gis ponkal li jëmm yu toog ci tànt, Baay rek kay xamle Yàlla. Ma ne leen man moom balaa ma koy xamit musuma koo gëm, musuma koo gëm. Ma dem ba xam ne nag wax ji du dëgg. Benn taalibe bu xër rek mooy wax ne bàyyee xamle Yàlla. Waa xanaa Baay Ñas moom baayam xamutoon Yàlla? Saxaaba yi ñoom amutoon ñu xam Yàlla? Yeneen wàlliw yi bindoon téere ci maarifatu billaahi, bàyyi di ko liir di ci kontaan, loolu du maarifa. Safaun wala maun wa lutfun wala xawun, loolu du maarifa. Ndax lii moom du maarifatu billaahi? Am na ci biir taalibe Baay ay wëy yu ñuy wëy, Baay Ñas bindut ko te den koy wëy di ci yëg. Fan la jógee? Ñooñu xamuñu woon Yàlla. Dama bëgg ngeen xam ne Yàlla tënkuwut. Ku ci góorgóorlu jaar fa nga war a jaar, mën nga am sens bi. La preuve, bari na ñuy dem ci muqaddam mu bàyyi, ñu jox leen wirda, def leen yépp, tarbiya leen, te ñoom dañuy dem ba mu yàgg ñu xam ne dëgg-dëgg ñoom xamuñ Yàlla. Wallahi al azim, da ngay gis ko bëgg Yàlla, yaakaar Yàlla ci biir kër Baay Ñas, mu dem ci biir ay muqaddam mu Baay Ñas, jël fa wirda, ñu ne la defar neen la yépp, tarbiya neen la, jes bu neen la, xam nga Yàlla, nga dem ba xam ne yow xamuloo Yàlla, amoo yaqin, amoo fanaa, amoo jasbu, amoo baqa, amoo dara. Nga dem ba xam ko, yow yaay dem ba nax sa bopp ba xam ne yow xamoo Yàlla. Lay dëgg tey dëgg mooy Yàlla mooy xamal boppam ku ko neex. Ku ko neex boobu nag dafa limité wul ci taalibe Baay yi, dafa limité wul ci taalibe Serigne Touba yi, dafa limité wul ci taalibe Maodo yi. Yéen da ngeen xaw a tënku, da ngeen foog ne waliyu Yàlla buñ ko waxee juróom leen, Tiwaawoon, Ñaseen, Njaasaan, nangam. Yàlla wali mi ëpp neen loolu gaañ. Waliyu Yàlla yi mu ngi commencé ba Yàlla bindee mbindee fi, ku dut yonantu waliyu nga bu dee xaritam nga. Mu am ay waliyu yu ngeen xamut, mais yéen da ngeen limité Yàlla ba foog ngeen ne Yàlla Mbàkke la sant. Fii mu nekk nii, benn murit bu toogoon ne man banaa sëñ Touba, ñu ne ko alaku nga, yàqu nga. Bàyyi sëñ Touba taxut a yàqu. Lii tax a yàqu mooy defal sëñ Touba lu mu deful, waxal ko lu mu waxul ak tooñ ko. Waaye ba ko kay yàquwoo, santiratoo sëñ Touba, ba nga ko, luy problème bi? Santiratoo Baye Niass, ba nga ko, luy problème? Loolu problème munu ci ne. Problème mu ngi ci ngay waxal bàyyi lu mu waxul di ko tooñ. Problème mu ngi ci nga bañ ko. Problème mu ngi ci noonoo ko. Problème mu ngi ci yàq liggéeyam. Waaye man la neexoon, maa bëggoon Baay, man la neex, bëggatuma ko, waaye bañuma ko, dama ko bëggatul, taluma ko. Problème amu ci. Mais léegi nii bu benn murit bu mag jugoon ne moom nekkatul murit, ba na sëñ Tuubaa, ñu ne ko tey nga dee. Non, kii moom waxatuma, kii moom dafa ala ko, bàyyi na sëñ bi, mais moom la neex mu ba ko.
Xanaa yéen gëmu leen ne sëñ bi soxlawul kenn, nit ñee ko soxla. Ah, moom moo dem ba soxlaatul sëñ bi. Problème amu ci. Lii yépp soo gisee ñuy am problème am mooy ñàkk xam Yàlla rek. Bu ñu comprendre woon ne képp ku ñëw ci Cheikh Ahmadou Bamba dangaa lekk si. Tey bu dee sëñ Touba ceeb la la servi, nga gis cere fële, mën ngaa dem ci cere ji. Te fekk bañoo sëñ Touba, mais bëggatoo loolu, cere nga bëgg. Mais ñàkk xam Yàlla moo tax du ñu joxe démocratie spirituelle. Sénégal amul démocratie spirituelle. Raw ku Yàlla bind, danga koo bëgg te baax rek. Waaye pour nga xam ku Yàlla gën a jege wanteel, faaw nga dem ci péeb Yàlla bi ba xam liste bi nu mu dem, nu mu demee yépp, ku raw ak ku rawul. Nit ñi dañuy jaawale sëñ Touba ma gënal ci lu Yàlla bind ak sëñ Touba gën ñëpp, du benn. Dañuy jaawale Baay Ñas a mën ci man ak Baay a mën ñëpp, du benn. Faaw ñuy xàmmee mbir yi pour waxi ni bañ a am blessé. Moo tax su ma toogee dégg réew mi Bàmbaa ko moom, ma ne ban réew ngeen di wax? Réew mi dafa sibu siixlu, sëñ Touba bëggul ko ba koy moom. Dangay foog ne yaa ngi tàgg, yaa ngi tooñ. Réew mi caga jàng ci, karta jàng ci, seytaane yi, naafeq yu mel ni man ñu ngi ci, ñun ñëpp sëñ Bàmba moo ñu moom. Fu mu ñu moomee? Place yi caga yi ñu dem di tëddante di fay, yooyu yëpp sëñ Bàmba moo ko moom. Non, non, non. Moo tax wax yi bu ci limité wul rek, boo ko xoolee ba ci biir ci dëgg, da ngay xam ne lii xaste la waaye du tagg. Waaw, ku xool naafeq gi nekk Sénégal, bañante mbokk gi, liggéeyante yi yu bon ñi, doo xool réew mu mukk askanale ko sëñ Bàmba ne moo ko moom. Mësta moom Sénégal te du ko mësa moom, ndax bëggul ko. Kon dina baax lool yéen taalibe yi ngeen jéem a góorgóorlu, yokk seeni pexe ak seeni góorgóorlu pour xam Yàlla mi may Sëriñ Tuubaa, may Baay Ñas, may Maodo mooy kan, mooy lan, mooy fan, anamu, nanamu. Ngeen xam lu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba pare jàpp seeni wasiila nag. Ndax ngeen jàpp seen wasiila te muy dëgg. Wallahi, képp kuy taalibe te muy dëgg ci yow, doo mën a doon fanatisme, doo parparloo. Moo tax bu ma gisee taalibe yi toll fa ma tolloon, duma leen ŋàññi de, damay xam ne bu leen Yàlla defalee tawfiix dineen ko paase. Ba xam ne waliyu Yàlla yi koo ci bañ bëgg ka ca des, ka nga bëgg dalay bañ. Seetluwul leen ne kuy wax teg ci kaw, bu yàggee dangay dem ba la sëñ bi digle yëpp dalay réer, dootoo ko mën. Yow wax ji rek ngay féetewoo, wax ju neex, wax ju yiw, wax luñ la yéemee rek ca ngay féetewoo, waaye yow mënatoo dund sëñ bi. Ndax benn waliyu bi nga bañ te muy dëgg la la waliyu yépp di bañee. Gis ngeen li Yàlla wax ci suratu Baqara: laa nufariqu bayna ahadin min rusuli, laa nufariqu bayna ahadin min waliyullahi taala. Waliyu Yàlla yi, képp koo ci bañ te muy dëgg, ka nga bëgg dalay bañ. Ndax ñoo bokk lépp, lépp lañu bokk. Te xanaa xamuloo ne boo nekkee murit te muy dëgg, léeg-léeg nga gént Baay Ñas, gént Maodo. Maodo moo kontaan ci yow ngir li nga doon murit, mu ñëw ziyaar la. Billaahi wal kitaabi. Bari na murit yuy gént Baay Ñas mu leen di ñaanal. Loolu Yàllaa ngi lay wan ne sëñ Tuubaa mi nga bëgg te muy dëgg moo tax Baay Ñas bëggaale na la, Abdou Qadir Jeylaani bëggaale na la, Seexu Tijaan bëgg na la. Waaye léegi Yàlla di leen wan ci baatin, ngeen ñëwaat àdduna ne yow murit nga, ku du Tijaan danga koy bañ. Luy loolu? Ñaata Tijaan ci yéen yéenay gént sëñ Fàllu mu ñëw di régler seen problème? Parce que boo bëggee wàllu te muy dëgg, wàllu wi dañuy kontaan. Da ngay dégg sëñ Fàllu, damay expliquer pour ngeen comprendre, dama koy wàccee tuuti pour ngeen xam li ma bëgg wax, mais demeewul noonu. Sëñ Tuuba, sëñ Fàllu daf ko naan: "Bàyyil ma dem régler problème am." Baay Ñas na ko: "Déedéet, bàyyil ma dem, Ñuy waxtaan noonu comme noonu rek, waxin la pour ngeen comprendre li ma bëgg a wax, parce que booy wax ak nit da ngay wàccee niveau bi ñu dégg, mais du nii lay demee, du ni ma ko waxee nii lay demee. Léegi nag bëgg Sëñ Tuubaa muy dëgg, taluloo xas kenn, taluloo saaga kenn, taluloo wax kenn lu bon. Billaahi wal kitaabi, waliw boo gént rek am na ku des, ñëppay kontaan ci yow. Mais bu dee Sëñ Tuubaa la jaral, buñ na Maodo nga ne non lii la defoon sëñ bi, Baay Ñas non non lii la defoon sëñ bi, di ut fooy far. Am na kenn benn waay bu ma gis, mooy kuy waxtaanee géej gi rek te bopp bi dijj nii, mu daan simbu. Kooku boo ko xoolee xam ne amul benn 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 maanaam jeexitalu waliyu Yàlla ci biir xolam bi. Buy wax nga dégg ko rek nga xam ko, te taalibe Sëñ Tuubaa la. Te yéen ñi mos Yàlla yépp di dem ci pay bi, boo demee xam ne kii amu fa jël. Mooy borom boppu dijj bi rek. Moom géej gi moom yoon tukki géej gi da ciy wax Gabon wax a wax la mu waxoon démb di ko modifier di def rek ne ci rek. Ma ne ko yow mii de yaa tuddee sa bopp élément Serigne Touba, waaye doonoo ko wallaay. Waaye nag dem na ba foog ne moom Sëñ Touba da koo gërëm, lu muy wax lépp Sëñ Touba da koo neex. Dama ko xool a yërëm ko, ma ne ko da ngay dem ba nekk ventilo, yaa ngi jox nit ñi ngelaw mais amoo ngelaw, ñi toog ñoo koy bànneexoo. Yaa ngi bégal muriti ci Sëriñ Touba, waaye yow bégoo ci Sëñ Touba. Wallahi lazim, billahi wal kitaabi, be zéro cër ci moom. Fépp foo dem yaa ngi jéem a fexe noo waxee ba muriti kontaan ci yow. Mbëggeel du fen du naxe. Wallaay ndeysaan, topp nit ki nanga ko Ahmadu bi mu demee ci géej ga nangam muy kontaan dala jox, moom naxuñ ko, waaye yow yaa ngi nax sa bopp. Kilim bi seddal néeg bi, machine baa nga tàng, xamut lu sedd di jëriñ. Gis ngeen pas-pas ku ko businessé yàqu nga. Pas-pas ku ko businessé yàqu nga ak koo mën a, ku ko businessé yàqu nga ak koo mën a. Pas-pas des koy garder ak sérénité. Pas-pas des koy garder. Maanaam nit boo bëggee dara dafay fort ci yow, nga koy dund te muy dëgg. Wallahi lazim boo ko defee bés boo yëngoo rek lépp yëngu. Waaye fu ñu la fekk yaa ngi bëgg a wax lu yéem ay nopp, sa kàddu ci nopp rek lay yem. Fu ñu la fekk yaa ngi bëgg a kontaan loo nit ñi, yow kañ ngay kontaan ci sa bopp? Xanaa xamuloo Yàlla bu nekkee ci yow mën nga toog di jooy ngir Yàlla, doo bëgg kenn gis na yaa ngi jooy, ndax bëgg gi nga bëgg Yàlla. Maa ngi leen di bàyyiloo xel. Yéen ñi nga xam ne àdduna rekk ngeen bëgg, utiw leen àdduna fu mooy ci sëriñ si ngir wax rekk am àdduna, yéenay ñi perte fi dunya wa uxra, ndax duñ leen mës a yéem ci alal. Seen fen yi dina wowal seen xol yi, di ngeen créer ay fanatisme, réeral mbind sëriñ beeg waxi sëñ bi. Li nit ñi di jàppee Sëñ Tuubaa du Sëñ Tuubaa, li nit ñi di jàppee Baay Ñas du Baay Ñas, li nit ñi di jàppee Maodo du Maodo. Ngeen réeral nit ñi, yéen élément seytaane ngeen. Dem leen ngeen liggéey, wala ngeen bëgg te muy dëgg, ngeen dogu ci mbëggeel gi. Wallahi bu ngeen ko defee seen àdduna baax, seen alaaxira baax. Waaye dara gënta métti Sëñ Tuubaa suba ak ngoon te xamula xamoo ko.
Yow ñemewoo jaaxle mukk, toog ci biir néeg tawassul ci mbëggeel gi nga bëgg Sëñ Tuubaa. Yow waxtaan rek benn waaye de, ma ne ko biñ dajee de dañ ko tëj kaso, mu ne Sëñ Tuubaa rek kaso gi ubbeeku. Waaw, bi ma demee fii bi mu nangamee moom kay yée moom kay, it doesn't work like that. Duy demee noonu. Du demee noonu. Borom bu dijj boobu nag di wax ci géej gi rek te daan takk sim bu bëri na ci morom, bëri na ci kër yëpp. Man toog naa ci télé bi benn waaye fenal sëñ Babacar Sy ba pare. Ba pare li ma naqari ci fen yi, ci télé la ko defee biir TFM, quartier général. Nit ñaa ngi toog nii di motosu ci ay fen. Lan la fen? Dafa wax mu ne dafa am benn waay bu demoon ci sëriñ Babacar Sy ñaanloo ko, dafa am ngénte, amut lu mu ko ngénte, mu dem ñaanloo ko. Sëñ Babacar Sy ñaanal ko, mu ñib si wàcc ci gaar bi forkal ubbi ko 125 000 ne ci, mu dem jënd xar ci. Ma ne ko déet, da ngay fen, loolu sàcc la. Te sëñ Babacar Sy ñaanam du nangoo ci sàcc. Maanaam conséquences yi wax yi duñ koy sax xam. Ñaani sëriñ Babacar Sy mënta nangoo ci sàcc. Sàcc kay jar da ñaan loo sëñ Babacar Sy. Charia dafa wax mu ne boo fore laajteel ak boo ko gisul xaajal genn wàll saraxe ngir borom, lekkal li des. Waaye yow nga ne sëñ Babacar Sy la demoon ñëw rek sàcc alali jàmbur, du dëgg. Moom laajte wu sax, dafa for rek dem sàcc la ci télé bi. Lii TFM la, quartier général la, maa ko seetaan. Loolu fen la. Ñaani sëñ Babacar Sy ëpp na loolu. Tem li ma jaaxal moo ñoom sëriñ si ñuy fenal yépp, li sëriñ si def ci lu baax xamuñ ko ba mën koo jeexal ba ciy fen. Looy fen? Xoolal borom gémmiñ gu ndaw googu te gudd, taalibe baay boobu nu mu tudd, xaw ma nan soxna lu ndaw li rek te demoon quartier général. Taalibe baay la de, naka la tudd? Lu ndaw la nii te gémmiñ gu gudd, moo fi demoon quartier général, taalibe baay la. Bindal leen ma turam yéen taalibe baay. Quartier général la demoon. Lu ndaw la. Bitey kis Bitey la sant, nan Bitey? Ibrahima Bitey, Ibrahima Bitey la wala? Non, du Cheikh Baye. Non, non, non. Non, Bitey, Bitey la sant. Lu ndaw la rek, gémmiñ gi génn nii. Kooku nu mu mënee fen? Dafa am benn quartier général, dafa am lu xew te xamuleen ko. Dafa toog fenal Seydi Cheikh Omar Foutiyou Tall. Omarien yi waxuñ ko dara. Ko bàyyi mu fen ba pare, ñu woo télé bi ne den bëgg a waxtaan. Xam ngeen kuñ indi mu wax? Oustaz Ahmed Ba, beneen bi bu ñuul bi, waxuma bu xees bi leen indi. Muy wax ay chiffres di fena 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 fena. Yow boroom xam-xam nga, taalibe Baay Ñas nga, li Baay bind mënoo koo dajal, ay karaamam xamoo ko, looy fen pour lan? Parce que télé yi tàkk nga dem nga TFM, da nga bëgg a wax lu ñu la yéemee. Non, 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 bul créer lu ñu la yéemee. Du yow la nit ñi bëgg a soxla ca ka ngay wax. Mais gis nga, c'est impossible. Oustaz Babacar Ba leen indi, c'est impossible nga bëgg sëriñ te muy dëgg ci yow te doo ko ragal. Koo ragal doo ko fenal, ndax da ngay ragal boo ñibbisee mu dóor la. Déglu leen ma bu baax, dama ne it's impossible nga bëgg sëriñ te ragaloo ko. Bu la gis nga sëriñ boo ko bëggee te muy dëgg, day mel ni mu ngi nekk ak yow saa su ne. Maanaam da nga koy teewlu, da nga koy teewlu, maanaam sëriñ bi du tàqale kook yow. Léegi nag kooku munoo toog nii di ko fenal, mu leer la ne sëñ baa ngi sa boor. Moom kay faaw nga am distance ak sëñ bi, distance bu yaatu, sa xel mën a dal, ngay fen rek. Ah, sëñ bi bi mu jëlee baaraamam bi rof ko suma bakkan bi, bi ma ne xeti àjjanaa ma dugg rek, gars yi Non, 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 soxlawuloo loolu. Mos nañoo toog benn bis, sëñ bi ne rang leen, ñu rang. Ku ñëw mu xool la nga suur, ku ñëw mu xool la nga suur. Mais loolu su fekkee yow wax nga ko, mu leer ma ne man suma baay moo daan jox sëñ bi dépasse, problème la. Bàyyi leen fenal sëriñ si, arrêté leen fen yi. Kenn mënta waxal sëriñ te xamoo Yàlla, xamoo yonent bi. Wallahi azim, ndax Yàllaay maye, yonentuy séddale. Nan la ko Yàlla mayee, fu mu ko mayee, lan mooy may yi? Nit mën na toog di wax ci Sëñ Tuubaa suba ba guddi, boo ko laajoon may yi ci ban pays la jógee, xamu ko. Moom day wax rek, day tàndale rek, diw moo ma ne, diw moo ma ne. Ba pare seen fen yi nag, bu ñu ko commencé, dañ naan benn waay moo ma ne, benn waay. Yow am nga temps déglu nettali bi, waaye amoo temps xam waa ji nu mu tudd. Sëriñ diw noonu na ma. Ban diw? Li ma bëgg daal ñu xam mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi, ku ko bëgg te muy dëgg ci yow, nga dogu ci mbëggeel gi, ne ci lim la sant, li gën a tuuti li ngay am mooy xam Yàlla. Waaw. Li ma bëgg ngeen xam, ku leen wax ne Baye Niass rek mooy xamle Yàlla, waxu dëgg. Wax jooju du dëgg. Laaj ko balaa Baye, ku kan moo doon xamle Yàlla ak ginnaaw Baye, ndax nit ñaa ngi xam Yàlla. Su fekkee ne moom taalibe Baye la, dafa xër rek, moom sëriñam moo ko xamal Yàlla, ça ne veut pas dire que ñeneen ñi xamuñ Yàlla. Bu fekkee ci xam-xam xaqiiqa la ko teg, kon du Baye Niass bii feeñoon Sénégal, doomi Maam Alaaji Abdoulaye ak Maam Astu Jànq, du kooku. Maanaam wax ji faaw ñu koy teg fam tegu, mais boo jëlee baatin tekkee ko zaahir, da ngay tappale. Boo jëlee baatin tekkee ko zaahir, da ngay tappale di fen. Baatin da nga koy firee baatin, zaahir nga firee ko zaahir, mu leer. Su fekkee ne Baay mi feeñoon Kaolack gii, juddoo Koosi leen xam, Baay moomu ngay wax ne moom rek mooy xamle Yàlla, non, loolu du dëgg, c'est pas vrai. Su fekkee ne nag da ngay waxee ci maanaa Baay moomu ngay wax, ah, Baay moomu xanaa benn jamono mënta nekk Sëñ Tuba, mënta nekk Cheikh Abdou Khadir Jilani, fa may waxee, bu dee fa may waxee la, xanaa Baay moom mënutoon a nekk sax benn yonent Yàlla Eesa, parce que mbir mi mbóot la rek. Faaw ngeen di dëj wax yi ci ànd ya ñu bokk, nit ñi mën koo xàmmee. Waaye bi Yàlla bindee àdduna ba tey, da ngeen ma bëgg a wax ne maarifatu billaahi mu ngi commencé 1929. Maanaam 1929 la nit ñi door a xam Yàlla. Kon Yàlla yëg neen koo xam di. Wax ji am na nu mu demee, da ngeen koy wax nu mu demee. Xam Yàlla yàgg na fi. Fii la ko Baay fekk, mu jaar fa góor ñu jaaroon ba xam, mu am ndigalu xamle, am ndigalu jox keneen mu xamle. Ndigalu jox keneen mu xamle la keneen mësta am ku dul Baay, nangu na lu moom, nangu na mbir mu ne am na jege, amu ci problème. Waaye Baay rek kay xamle Yàlla, ku ñëwul ci Baay doo xam Yàlla, ay fen la. Ku ngeen dégg mu wax ko dafay fen, man maa leen ko wax. Moom xam na ne day fen, waaye yéen xale yi may déglu ak yéen ñi nekk ci yeneen këri diine yi laa bëgg ngeen xam ne loolu fen la. Bu ngeen gëmee seen sëriñ yi te muy dëgg, Yàlla moo moom sëriñ si, Yàlla leen di iril, xamal leen boppam. Am nañu bu dugg ci mbiram Baay mi te xamuñ Yàlla. Am na sax ñu baay jur seen baay te xamuñ Yàlla. Ñu ngi dund di ma gis, di ma seetaan, xamuñ Yàlla. Ndax Yàlla dafa amul sant ba ku sant Ñas war koo xam. Bu leen gëm loolu. Yàlla danga koy bëgg, dëggu ci mbëggeel gi, am ci dogg ba pare, buur jubal ko, am yaqiin ci moom, mu neex ko mu iri la. Loolooy dëgg. Bu leen nangu kenn ku leen nax. Yenn yi moom ay dundal sa organisation la rek. Xam nga Xam nga problème bi mooy dañu dem ba jàpp kër diine yi organisation. Da ngay gis kuy wax ngir mbiram sëñ. Gis nga sëñ Abdou Samad Mbàkke bi muy tontu Moustapha Diop Kokki, nam ko tontoo, loolu neexuma. Tontu bi baaxul, mais nit ñi duñu capté ne baaxul parce que Mbàkke la sant moo ko wax, mais na mu tontoo baaxul. Moom Mbàkke la sant, dafa waroon a ñëw tontu ci maarifatu billaahi, tontu ci xam-xam bu wér. Waaye déedéet, waaw, sëñ Touba kii bul ci tudd Ibra Niass, naqari na mbokk yi, mais affaire mbokk yi la. Mais lii du tudd na Baye Niass ak tuddut Baye. Da ngay am maturité ak am xam-xamu tontu ko, munoo ko noppi, point, bul wax. Mais Sénégal nag dañu ñëw jël affaire yi def ko mbokk ak famille. Ah, lii de naqari na xale yi, naqari na waa kër gi, mais xale yi xale yi leen, waa kër gi waa kër gi leen, sëriñ bi sëriñ bi la. Mais lay dëgg ci biir kër sëñ bi moom dëgg fépp la. Déglu naa tontu bi, ma xam ne kii benn waay juy defar mbokk la, nekk ci programme, waaye tontuwul ci xam-xam. Te sëñ Abdou Samad Mbàkke nit ku baax la, boroom xam-xam la, ku sell la, bañuma loolu, mais la mu tontu Moustapha Diop Kokki du xam-xam. Te ñu ngi koy partagé ci réseau yi. Ma dugg ci commentaire yi, 5000 commentaires, ñëpp naan sëñ bi boo génn toon mu ñëw. Man leen sëñ bi lu mu fi wax? Waxul dara di. Ayow Moustapha Diop du sëti sëñ Touba, yaay sëti sëñ Touba. La mu wax d'accord, dimbaleel taaliba yi, la mu wax fam ko teg, ñëwal ci moom. Waaye déedéet, mbokk yi mer neen, mbokk yi suñ meree et après ñim naqari bari na, et après mbir mi du naqari na, mais la mu wax nan nga koy réglalee taalibe ba ñu xam lii mooy lan. Man loolu laa def nii, wan leen ne fa mu toll dafa nammu leneen, waaye bu mu fàtte ne ka ko nammal loolu mooy Sëriñ Tuubaa, na ko gën a topp ndax am ko. Jeexut. Lii problème mënu ci am, problème mënta am ci lii. Le fait que nag muy tudd baay, di tudd baay, di tudd baay, loolu su ko neexee tuddal baay ba suba du problème, tuddal sëñ Tuubaa ba suba du problème. Warut a nekk fitna ci murit ñu tudd baay, comme ni mu warut a nekk fitna ci taalibe baay ñu tudd murit. Loolu du problème. Si tu es blessé parce que dafa tudd baay ne mbiri baay ngi dox, mais moom waxam la, mais mbiri sëñ Touba taxawul. Touba ëpp Medina Baye, jumaay Touba ëpp jumaay Medina Baye fuuf, gën koo rafet. Bu sëñ Muntaxa toogoon ne 10 milliards laa bëgg, ci benn bis la koy am. Fond Medina Baye ñu ngay lijjanti 10 at, daanaka amuñ 1 milliard. Donc kon am na yoo xam ne jar na mer. École bi Baye Niass tabaxaloon boppam ba tey am na classe yu seen mu nga foofu Kaolack, diggi hôtel bi day taa, sooy dugg ci école bi mu taa. Sëñ Muntaxa def na école 34 milliards. Donc lan luy loolu? Dafa am yoo xam ne hee buñ ca yeggee nag den koy wax ba mu leer. Man nekkuma ci seen programme yi. Man sëriñ bu ma mere rek, sëriñ bu kontaan ci man laa yemale, ndax fañ leen tibbalee leen ma tibbalee ca lañ ne rek laa ne. Yàgg naa leen ko wax. Dama ne Touba ndox mu naqari ma fa ne moo ne Medina, ndox yëpp ay yàq bañ. Tàngaayu Medina ak tàngaayu Touba benn la, seen weñ yu bari. Waaye jumaayu Touba moo dàq jumaayu Medina Baye Niass, moo gën a rafet fuuf. Touba gën a yaatu Medina, màgg lay ëpp nit gàmmu Medina Baye. Léegi kon fu mbiri Baye demee, mbiri sëñ Touba taxaw, mënuma comprendre. Fonds Medina Baye monétaire den koo créé, Cheikh Mahi Cissé mu baax bee ko yor. Macky Sall def ci 400 millions, ba tey amuñ 1 milliard. Te boo ne taalibu Baye ñu ne mat neen 30 millions. 30 millions, kenn ku ne 1000 francs, ñaata la? 30 milliards la, mais amuñ 1 milliard. Sëñ Muntaxa ñëw moom tabax université 34 milliards toog, Masalikul Jinaan pare fi toog. Dem leen jëppal kër Baye Niass ngeen xool nu mu mel. Seen programme yi man nekkuma ci, man doxuma ci. Mais sëñ Abdou Samad, bul am problème ci tudd na Baye.
Ab murit mënta am problème ci tudd neen Baay. Répété nga ko ñetti yoon sa audio yi. Su boobaa beneen programme lay wane. Yéen ñëpp a bokk tasawuf. Man mii di bëgg a doon lu taalibe Baay, dama bëgg Sëriñ Tuubaa te muy dëgg ci man. Ak kon yow mii kilifa nag, am waruloo am problème ci ñu tudd Baay. Tudd Baay ba suba du problème. Problème bi mooy la mu wax, nan leen koy régler les taalibe yi. Moom mi ko wax, nan leen koy dimbalee, point. Mais képp ku reer sa reer ba mu neex la nga ne mbiri Baay Ñas a ngi dox, mbiru Sëñ Tuubaa doxul, man mënuma comprendre. Murit yaa ngi tëri alxuraan, ñu ngi jàng, ñu ngi am xam-xam, ñu ngi liggéey, ñu ngi jaamu Yàlla, ah, ñu ngi def lu baax, ñu ngi koy wax. Li leen seen sëriñ bi bàyyee, niñ ko augmenté ba defar ko, amul beneen sëriñ bu fi bàyyee ay taalibe yu def loolu.